Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالزمان.
Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy bàyyi xel Mbacke Kadior TV, fu ci waa mën nekk ci biir réew ak ci bitim réew, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare. Tey jii di dimanche yem ak 12 ci weeru koor, dëppoo ak 25 ci mois d'avril atum 2021, di bis bi màggal ak fàttaliku Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke Ibnu Serigne Mouhamadou Lamine Bara, nekkoon juróom-ñaareelu xalif Serigne Touba Khadim Rasoul, waaye nekkoon ñetteelu xalifa Serigne Mouhamadou Lamine Bara. Ñu di ko màggal tey jii yemoo 12 ci weeru koor, di bis bi nga xamee ne ci la gane woon àdduna ca Mbacke Kajoor. Moom ci fàttali, Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke may gane àdduna ci atum 1924 ci Mbacke Kajoor, di doomi Serigne Mouhamadou Lamine Bara Ibnu Khadim Rasoul ak soxna Mati Lay. Bi matee dal jàng, way juróom wa Serigne Mouhamadou Lamine Bara moo ko dalal jàng. Ginnaaw mu jaar fi mu jaar, ma ne ko géeju lool ci wàllum xam-xam. Ci atum 1990 ci la toog ci xilaafa kër way juróom, wuutu Serigne Abdou Aziz Bara Mbacke, yore xilaafa ak Serigne Mouhamadou Lamine Bara ba ci le 1er juillet 2010 mu toog xalif général des Mourides, wuutu magam ja Serigne Mouhamadou Lamine Bara Falilou. Moom Cheikh Sidi Mokhtar liggéey liggéey bu am solo, liggéey liggéey bu rëy bu kenn du fàtte ci yoonu Mouride. Ginnaaw bi mu fi bàyyi ko ci le 8 janvier 2018, moom nag ñu ngi koy màggal tey jii yemoo 12 ci weeru koor, dëppoo bis bi nga xamee ne ci la gane woon àdduna, di bis boo xam ne bis bu mu bàyyi woon xel la, bis la bu mu fonkoon lool. Ci bis bii nag ci la ñuy fàttaliku Cheikh Sidi Mokhtar, di ko ñaanal, di ko ci màggal, yemoo 12 ci weeru koor, di bis bi nga xamee ne ci la gane woon àdduna ca Mbàkke Kajoor. Ñu koy ñaanal suñu Borom yokk ay leeram te taas ci barkeem.
بها يؤسس بنيان الولايات.
Kii mooy Serigne Cheikh Sidi Mokhtar. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Jariñal na Yàlla bindeef yi te mooy li am solo. Liggéeyal na lislaam te mooy li nga xam ne moom la ko maam ji doon doye ak waay juróom yu baax ya. Waaye nag liggéey bi lépp bi mu koy def, am na ku mu àndal ku dalal xelam, koo xam ne da koo tegoon ci wetam, muy Cheikh Mamadul Muntaxa ni Cheikh Mamadul Bachir. Nee naa ko am kilifa la dàqaloon, waaye dogal nangoo ca gën te mbir mi yaa ko leble woon, bindeef yi war na laa njukkal. Kooku mooy Cheikh Mamadul Muntaxa. Yàlla na Yàlla guddal aw fanam.
والزهد في كل فان بعده ورع مع التوكل صبر كل ساعات جهاد نفس وشكر بالغضاء رضا.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.